Boroom këram génn na àdduna, ay doomam toog war ko di jooy. Comprendre ñu ba léegi lan moo xew ak lan moo leen di xaar. Famille jëkkëram egsi nañ, ñëw nañ, waaye ñëwuñu pour dalal leen, pour consoler leen. Dañoo ñëw pour récupérer li ñu moom, mooy ferme bi, tool yi, jur yi, kër gi, lépp lu jëkkëram bàyyi. Bàyyiwuñ pour ñoom dara. Mu toog xool ay doomam, xolam tooy, amul dara lu mu leen mën a jox. Lenn lañ ko bàyyil, lenn kese, mooy benn bëy bu jigéen. Waaye nag li muy def ak bëy bu jigéen boobu dina changer famille bi yépp. Mais nag loolu ci kanam lay ñëw. Asalaamaaleykum, man la seen frère Ibrahima. Dalal ak jàmm ci chaîne bi Sàkku Xam-Xam. Tey dañuy def résumé benn livre aussi, comme niñ ko defee woon bee passé, mais bii livre bu am doole la. Livre bi mu ngi tudd La chèvre de ma mère, te ki ko bind mooy Ricardo Kanyama. Mu ngi bàyyeekoo Congo, te jigéen bi muy wax ci livre bi, kooku mooy yaayam bi ko jur. Baayu Ricardo dafa amoon alal, amoon na ferme. Ferme mooy tool bu yaatu, am ay jur, am lépp li nga xamante ne soxla na ko. Amoon ay plantation de café, ay toolu café, amoon lu bari. Doon ñu nekkoon di dund ci confort. Ricardo mi daanaka ci confort lañ dund, ndax seen baay amoon na alal. Waaye bis jot, baay ji gaañu, génn àdduna. Nekkoon jeune, amoon à peine 40 ans. Mais comme tradition dëkk yooyu, héritage bi yëpp daanaka famille yu baay bi ñoo koy moom. Yaay ji du ko moom, xale yi duñ ko moom, mais famille baay bi ñoo moom héritage bi. Léegi nag di jaay ñëw jël si lépp yóbbu, ferme bi, plantation yi, jur yi, lépp ñu jël ko yóbbu. Amuñu benn yërmande, bàyyi lu ñu leen dara lu dul bàyyi leen benn bëy bu jigéen. Jël benn bëy bu jigéen jox ko seen yaay si li fa nekkoon lépp si alal ak jur. Donc du jour au lendemain seen mbir changé, seen dundin lépp changé. Quelque temps en arrière, Ricardo boo xoolee da daan lekk yàpp tous les jours, di naan meew, di dund dund bu neex. Waaye tey lépp soppeeku na. Ñuy dundee daanaka ñàmbi, ñàmbi lañ daan dunde saa su ne. Yenn saay sax ñàmbi boobu duñ ko am, day manqué. Benn jour xale yi am benn xalaat ne: "Yaay, béy bi duñ ko rey, na mun nañ yàpp de, gën nañ lekk yàpp lool." Seen yaay na leen: "Déedéet, béy bi duñ ko rey, ndax béy bi nekkul lu ñu war a dunde. Béy bi mooy suñu avenir, mooy suñu lépp." Seen yaay nangul ñu lekk béy bi, nangul ñu lekk béy bi benn yoon. Dafa bàyyi béy bi dund, ndax béy boobu noonu bis dafa jot mu am ay doom yu ndaw. Doomu béy boobu noonu, quelque temps après, ñoom it ñoom ay doom yu ndaw. Jamono jooju yëpp gars yi ñu ngi muñ di lekk seen mañok, muy ñàmbi, di naan seen ndox, di muñ, di taqale. Béy bi jur, doomu béy bi jur. Loolu andi benn béy bi ñu yoroon mujjee commencé nekk gétt gu ndaw. Gétt googu noonu commencé di dundal famille bi. Mooy lan? Famille bi commencé am meew, commencé am yàpp. Gétt googu noonu commencé fay jàngu xale yi. Ba Ricardo mi bind livre bi, gétt googu moo fay jàngam. Moom moo nekk le premier de sa famille bu dem université, te béy boobu moo fay ay jàngam. Beneen femme ci même village bi amoon na choix moom tamit, ndax amoon na béy bu jigéen. Waaye moom li mu def mooy dañoo xiifoon sonn, mu rey béy bi, ñu lekk ko ci saasi. Donc béy boobu jurul, amul doom, amuñu ay gétt. Boo seetloo daanaka ñaari femme, ñaari bëy, waaye ñaari destin, ñaari dund yu wute, wute lool sax. Lépp mu ngi dépendre ci lan? Ci décision bi ñu jël au début, décision initiale bi. Kii ne da koy lekk, kii ne moom da koy yar. Léegi des années plus tard, ay at ci kanam, Ricardo màgg na, nekk adulte, waaye mu ngi dund daanaka ak lan? 15 dollars par mois, 15 dollars. Mu yëg ni dafa pauvre, mu yëg ni amul alal. Léegi nag mu jékki-jékki bis mu fàttaliku chèvre bi, mu fàttaliku bëyu yaay ji. Ndax jamono jooju ci seen dëkk bëy mu ngi doon jar daanaka 50 dollars. Après moom mu calculer, mu def benn calcul bu simple. Yoroon na xaalis, yoroon na tuuti quoi lu mu dencoon. Mu ne: "Xaaral ma jël xaalis boobu, ma def ko ay bëy, ma def ko bëy." Bi mu calculer, mu gis ni am na ay bëy yu bari ci xaalis bu ndaw bi mu yoroon. Gis ni am na ay bëy yu bari, mu xam ni kon moom pauvreul. Dafa xamuloon juste rek que moom pauvreul. Léegi nag bis boobu la tàmbalee mu changé façon bi muy xoolee xaalis. Ricardo mu jàng benn règle bu simple. Règle bi mooy économiser chaque jour 10 % de lu mu mënti am. Mu jël 10 % yi. Boo xoolee 10 %, comme boo yoree yow tey 10 000, nga dindi 100 francs nga denc, loolu mooy 10 %. Boo yoree 100 000, nga dindi 10 000 nga denc. Donc foofu la jaar mu jàng règle: bul mës a dépenser xaalis bi nga yor yëpp. Jëlal dara nga am foo ko dugal ngir mu màgg. Si lu mel nan? Si lu mel ni nga jënd ab bëy muy jur. Jeunes yu bare mën nañ ko, Mais seen xel demul côté boobu. Sa waay 15 dollars la tàmbalee par mois, 15 dollars, mu jàll si 50 dollars, puis mu dem si 400, puis mu egg si 3500 dollars. Tey lan la? Millionnaire la tey. Si lan la ko tàmbale? Si bëy, jënd bëy. Yaa ngi koy imaginer Sénégal tey, xoola jeunes yi, ñu bare am nañ lu ñu jëndee bëy wala xar, mais souvent comme dañuy gis ni investissement de départ bi dafa ndaw, du leen ko jaral, dañ koy xeeb, duñ ko imaginer nii quoi. Léegi histoire bi, par exemple, boo ko doon imaginer tey si Sénégal, nga jël ay exemple yu simple quoi, exemple yoo xamante ni dañ koy gis chaque jour. Exemple bi jiitu mooy imaginer benn jaaykatu fruit quoi, kuy jaay fruit si marché bi. Chaque jour mu ngi gagné 3000 francs, mais malheureusement day dépenser 3000 francs yi diggante dundu, diggante transport, diggante yenn soxla yi, lépp jeex. Bis bu nekk mu remettre à zéro, nekkaat à zéro. Mais liggéey ba sonn, mais mujjee am nekk zéro. Kooku du gaaw avancer quoi. Léegi nag imaginer beneen jaaykat si même marché bi, muy am 3000 comme kay, mais moom chaque jour dina jël 300 denc ko. 300 francs lay jël, muy 10 %, denc ko chaque jour. Lu mu métti métti, 300 yi du ko laal. Kooku su weer bi deewee, 9000 francs lay am. Su at bi jotee, mu am plus de 100 000 francs. Mu utiliser xaalis boobu léegi pour lan? Jënd ay yeneen marchandise. Commerce am bu ndaw bi commencé di màgg ndànk-ndànk. Kooku mooy chèvre am bi mu ngi am ay bëyam bi mu ngi am ay doom yu ndaw. Loolu mooy bëy bi di jur ay doom yu ndaw. Beneen exemple, jëlal benn chauffeur de taxi quoi, bu nekk temps Dakar. Chauffeur bi chaque jour mu ngi am dara, mais malheureusement dépense yi day yóbbu lépp: caayin bi, ataay bi muy naan, yenn dépense génn yi, xam nga, yenn petit plaisir yi muy defal boppam, dépense su njaboot gi, soxla yi. Nga jël beneen chauffeur si même quartier bi, mais moom doxalinam leneen la. Ngoon bu jot day jël benn montant bu ndaw, dugal ko si natt. Exemple, mu def ko si natt. Xaalis boobu du ko laal, du ko dépenser, ndax du ko gis. 2 at jot, mu teggi nattam, mën na jënd oto boppam wala jënd beneen oto bu doon moom oto bu njëkk bi. Léegi su boobaa moom bu doon dawalal benn waay, oto boppam lay yor léegi, nekk son propre patron, nekk patron boppam. Xam nga la, xam nga loolu day changer. Nga jël beneen exemple, benn jeune buy soog a am diplôme, di wër liggéey depuis ay weer, muy wër liggéey, xam nga, di xaar li di yaakaar, chaque jour muy ut lu mu yaakaar. Wala yenn saay en tant que étudiant buy soog a jeune diplômé, mu dem demander un crédit, dem leb si benn banque. Waaye xam nga banque yi des fois du yomb, gars yi bañ ko lebal ndax amul ay garantie. Si même moment boobu, beneen jeune boo xam ne amul diplôme, amul dara, mais mu ngi tàmbale si lu ndaw, doon jaay ay chargeur téléphone si mbedd bi, di ambulant. Mais chaque jour mu ngi doon mën a jël dara denc ko si li muy jaay. Lu mu ndaw ndaw, mu denc dara. Ndànk-ndànk mu commencé am place table. Ndànk-ndànk mu commencé dem ba bis moom ngay fekk mu yor boutique am di jaay. Yor boutique am di jaay, dina dem ba mujjee di employé ay jeunes, di liggéeyloo ay jeunes, yor entreprise am bu ndaw. Différence bi entre ñooñu nekkul chance. Différence bi mooy lan? Du diplôme. Différence bi du ville bu ñuy dund. Différence bi lenn la, mooy habitude bu ñu jël, def choix wu di jël dara si li ñuy am, di ko denc, di ko teg de côté. Loolu rek mooy def différence bi. Léegi foofu li ñu fay jàng mooy pauvre yi souvent ñuy pauvre ba pare yor mentalité pauvre surtout, lépp lu ñu am dañ koy dépenser. Waaye ñi riche ñi, yenn saa yi mën nañ bañ a doon riche, mais yor mentalité riche, dañuy denc as tuut saa su ne. Du question de chance, du question de diplôme, mais question habitude la, question ni ngay doxalee. Nit ku nekk mën na trouver li ñuy wax bëyam. Ku nekk mën na trouver sa chèvre. Chacun mën nga am trouver sa bëyu bopp, sa bëy bu jigéen. Ku nekk mën nga fexe trouver béy bi lay jural yow sa gétt. Saa su ne xaalis booy teg de côté te doo ko laal, lu mu métti métti nga bàyyi ko mu màgg ay at ndànk-ndànk. Bu dee 300 la par jour wala 500, bul ko xeeb, du ndaw. Tàmbale du ndaw, bul ko xeeb, ndax fekkante bi mooy def différence bi. Donc foofu li ñu fay jàng mooy Ricardo mooy waa ji, yaayam mësul dem école, jàngul école, ku ci village la doon dund, mais comprendre na loo xamante ni ay diplômé yu bare tey xamuñu ko, mooy bul mës a consommer li nga yor lépp. À chaque fois loo xamante ni mën na jur, mën na multiplier wu, fexeel nga fexe mu multiplier wu, mu jur mu leneen, ndax daje boobu muy daje di fekkante yow, loolu moo lay def sa richesse. Yow tamit, est-ce que am nga sa bëy bu jigéen?
Wala sa bëy bu jigéen rendi nga ko, lakk si, def si sa barbecue bu neex. Xoolal yow lan mooy sa choix, ban choix ngay def? Choix tey yàpp bi mu neex lool, wala choix muñ tey, li ñuy wax nangoo xiif tey ngir regg ëllëg?